يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما.
Borom bi tabaraka wa taala nee na bis boobu muy oote keroog ñépp danañ toroxlul Yàlla, waaye ku fa ñëwaaleeg bàkkaarab bokkaaleeg Yàlla keroog affaire bi du baax, waaye ku fa ñëwaaleeg bàkkaarab xam Yàlla, wéetal Yàlla, keroog affaire dana baax. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Waxanati dana suufe suufelu, dana toroxlu al wujuhu jëmm yi lil hayyi ñeel aji dund ji keroog, alxayoomi kara aji man boppam. Alxayoom mooy ku man boppam, mooy koo xam ne mbir yi nu ko neex lay doxee, du tële, mooy Yàlla. Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum. Waxat xaaba perte na dëgg-dëgg man xamala ka xenu na sul man bakkaara bokkaale keroog, waaye wa man yaxmal ku jëf na mina saalihaati jëf ju baax, wa wata moom muminun mu lalee ko gëm Yàlla, falaa yaqaafu du ragal sul man ku ko tooñ ci yokkal ko ay ñaawteefam, wala xat man du jaagen ku ko tooñ ci wàññil ko ay xasanaatam yu baaxam. Wa kazaalika ci noonu, dégg nga, ci noonu nga xam ne lañ wàccee téere yi jiitu woon, ansalnaahu lañ wàccee moom alquran, quraanan muy alquran arabiyan boo xam ne luxa arab la, wasaraf naa rippit nañ leeral nañ fii ci alquran minal waxiiri ci ay tëkku, laallahum ndaxte lee ñoom yettaqoona ñi ragal Yàlla te ragal bokkaale, aw yuhdisu wala waxtaanee lahum ñee leen sikran ak waaru te mooy alquran, ñi ragal Yàlla wala ñu waaroo alquran waxtaanam de daw alkande. Borom bi nee na alquran wàccee nañ ko ci luxa arab, quraanan arabiyan. Lu tax? Pour ñi mën koo tàqale ci yeneen langue wi ji nit ñi mën koo jëfandikoo. Nde bu fekkoon ne alquran dafa wàcce nam jógee ca péeb Yàlla ba, su ñëwee amul bind, amul maas, amul tomb, amul langue wi, amul arab, amul kenn, dara amul. Su boobaa daal day nekk kàddu goo xam ne kun fa yëkkoon rek lay nekk. Waaw, te su ñëwee duñ ko mën a jëriñoo. Waaye Yàlla lim xam yépp bu ñu ko isil ci haqiqatul muhammadiya daf koy def ci tajliyaat boo xam ne bu ñëwee danañ ko àttan di ko xool, ñi àttan di ko dégg, àttan di ko xaatir, àttan di jëflanteeg moom. Waaye ca leer ak Yàlla ga moom bu kàddu gi jógee woon foofa daay rek ñëw ci ñun, ku ko dégg seey, waaw, ku ko dégg rek jógee fi, dootoo fi nekkati. Loolu moo tax mu ne qur'aanan arabiyan, waaye taxul ne alquran dafa nekk arab de, ëpp na arab de, waaye xaraf yi ak baat yi ñu def ci arab, sëriñ bi nee na moo lay yóbbu ci alquran ci Yàlla wax. Alquran ji ñi bind xaraf yi ak baat yi moo lay yóbbu ci alquran Yàlla ji. Qur'aanan arabiyan, qur'aanul hasim, qur'aanul majid. Suma borom ne fatahala jomb na allahu Yàlla almalik kay buur, alxaq kay dëgg ci li nga xam ne yeneen ko koy bokkaale de. Bokkaale gi ngeen di bokkaale ak Yàlla, Yàlla jomb na lool. Aaya bi ñuy dugg, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu Jibril wàccaan di ko jàngal alquran, bu Jibril waxee rek mu wax, buy tëri muy tëri, yàkkamti pour bañ koo fàtte. Waaw, yàkkamti pour bañ koo fàtte. Yàlla xamal ko nag ne ko gis nga yow man maa lay tij man Yàlla. Jibril moom laas pika la rek, laas pika la, moom day jottali rek, man maa lay tij. Te man ku may tij su ma waxee baat bi rek dafay ñëw daay rek ci sa xol bi, ci roxo gi, doo ko fàtte. Jarul ngay yàkkamti, jarul ngay jaaxle. Alquran ji maa ko amel sama bopp te maa la koy jox te danga ko xam te danga ko doo ko fàtte. Yow kay waxal Yàlla yokkal ma, Yàlla yokkal ma rek, waaye bul nekk mukk di jéem a njëkkalante Jibril pour di seet danga ko xamam doo ko xam. Borom bi ne wala taxjal, bul gaawtu, bul yàkkamti, yow yonent Yàlla Muhammad, Bil qur'aani, ci jàng ak alquran, min qabli an yuqdaa, njëkk ba pareet, ilayka, jëm ci yow, wax yoo nettali Jibril gi. Bu ci am looy yàkkamti de, yow kay waqul, waxal, rabbi, yow sama borom, sit nii xel man, yokkal ma xam-xam. Yow loolu laa la sant. Yow dal wax Yàlla ndollal rek, Yàlla ndollal, Yàlla ndollal, waxal rek rabbi sit nii xel man, rabbi sit nii xel man, dal wax loolu rek. Su ko defee muy sotteeku, dal wax loolu muy sotteeku rek. Pays xaqiqatul muhammadi ba léegi mu ngay wax loolu, moo tax xam-xam bi di sotteeku rek. Yow it boo amee fatu taraqi fi kulli laxsatin, jamono bu nekk rek waxal rabbi sidni xelman. Sëriñ bi nee na ndollal mu ëpp may gu njëkk, wala léeg-léeg mu ëpp may gu njëkk. Waxoon na ñi àndoon ak ñoom na leen yéen ñi pay bi mayoon seen may gu njëkk gi, mu ngi leen di oone ndollal lang fi de la day nal masid ba leen tayal. Acca waxal waqul rabbi sidni xelma, Yàlla yokkal ma, Yàlla yokkal ma. Yow waxal lool rek, waaye bu fi nekk di jéem a xel xalaat sax di nga ko fàtteem doo ko fàtte. Ñun lii ñuy jàng ci alquran gi, ñi bind ko ci téere yi, ku koy jàng boo bàyyiwul xel ci ticc bi rek fàtte ko. Buy wax ngay wax yaa ngi moom ba keroog nga mën koo takk. Léeg-léeg sax nga koy jullee fàtte, léeg-léeg nga juum ci. Waaye li la Yàlla di sotti mu jógee ci pays Yàlla bi, muy alquran ji nga xam ne ca leer ga la, loolu jarul yàkkamti. Man Yàlla maa la koy tij, doo ci fàtte dara. Soo demee ci beneen aaya, mu ngi ko fay wax lu mel noonu, mooy ca laa uqsimu bi yawmil qiyaama, laa tuharik bihi lisaanaka li tahjala bi, inna alayna jamahu wa qur'ana fa isa qara'naahu fattabi qur'ana summa inna alayna bayaana. Lii la ko Yàlla wax. Bul yàkkamti bu Jibril di wax ngay wax, muy wax ngay wax, loolu tax nga xam ko. Yow déglul rek. Man Yàlla jamaawo mooy dajale ko mu nekk di ay kaamil, man maa koy def. Jàng gi ko nit ñi di jàng ci àdduna bi, ku nekk di ko mokkal, man Yàlla ci sama loxo la nekk. Waxal qul rabbi zidni ilman rek, waxal ne Yàlla yokkal ma xam-xam rek, rabbi zidni ilman, waxal lool rek. Moo tax gis nga ko léegi ni mu bëree, dajale nañ ko muy ay jóor, ay junni junnee kaamil, ay xale yu juróom-ñaari at a koy mokkal. Moo taxoon mu ne ko inna alayna jamahu wa qur'ana, jàng gi ak dajale gi, ay loolu suma mbir la di man Yàlla. Yow kay du la ci dara, déglul rek. Wa qul rabbi zidni ilma. Kon ñi ngi ànd ak yonent Yàlla Muhammad di wax rabbi zidni ilma, Yàlla yokkal ñu, moom lim am du jeex, yokkal ñu waay. Mangoog aaya bii ñuy dugg, moom tam dem na ci yonent Yàlla Aadama, dem na ci yonent Yàlla Aadama. Moom itamit bi nga xamee ne borom bi tabaraka wa taala kóllërante na ak moom ci dugal ko aljana, te ne ko bànneexul ci bànneexi aljana yi, te nga moytandeku benn garab bu ko laal. Waaye Yàlla def na mu fàtte ba laal garab ga, dal di génn aljana. Waaye Yàlla mujj na baalal ko, ndax yonent bi nee na Yàlla dafay jéggale njuumte yi ak liñ fàtte ak liñ ñu foos te neexut ñu. Mangoog kon laamin wan nañu ne tayim jeex na, ñi yeewal foofu ba ëllëg insha Allah ñu door ak yow ci diggante Aadama ak borom bi tabaraka wa taala, li doxoon seen diggante ci bind ga ak sujjuuti malaaka ya, ak nekk gam nekkoon àjjana ak génn gam fa génn. Yàlla nañ fekkee, Yàlla nañ tal, Yàlla nañ dégg, Yàlla nañ topp. Sadaqallahu alazim. Su ko defee ñu bàyyi leen ak laan.
Jërëjëf Cheikh Ibrahima Moussa Touré. Mbokk yi, tafsir baa ngi noonu. Su ko defee rek nga ubbi leen line bi 446 1193, 446 1193. Tey laajte.
Si woon nañ laaj pour góor-góorlu loo nit ñi ci alquran. Weeru alquran la, muy weeru koor, moo tax laaj yëpp ci alquran lañ ko delloo. Li ñuy laaj ci tey mooy ñu tuddal ñu malaayika yi nga xam ne Yàlla tudd na leen ci alquran seen tur. Waaw, maanaam juróom lañ, juróomi turi malaayika yi Yàlla tudd ci alquran moom la ñuy laaj.
Ngoog ñu jël suñu first caller ci line bi. Salaamaaleykum. Baye Souleymane. Naam.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Jërëjëf.
Aywa, bismillah.